Wala ñu bàyyi ko ni xorom ñaa loolu nga doon.
Yóbbu leen ko kër gu mag gi, waaw.
Ok, voilà.
Sama grand.
Voilà, loolu la ñuy nekk di lijjanti nii yow tam. Voilà, léegi 5 minutes, vas-y, tu peux parler.
Voilà, léegi dañ doon wax, dañ doon débat sànq, ñu ne ñuy laaj ndax yonent bi da doon mën na bind wala mënul bind. Ma gis na nag nit ñi dañuy wax ci seeni làmmiñ, dañuy wax ci seeni làmmiñ, maanaam li ñuy wax ci seeni làmmiñ nekkul ci man, maanaam seen téere yi sax waxul loolu. Boo demee ci Buxaari, ñoom ñuy jëm a gëmloo nit ñi Buxaari, ne Buxaari li mu wax yonent bi moo ko wax, Buxaari li mu wax ci yonent bi la jóge. Buxaari moomu moo wax ne yonent bi day bind ci boppam, muy xaddis bi ma taf fii. Donc yéen li ngeen di jéem a gëmloo nit ñi sax ne loolu ku ko weddi génn nga ci diine, yéen seen bopp loolu gëmu leen ko. Xadis bi dafa wax ne Ibnu Abbas a dit: lorsque la maladie du prophète s'est aggravée, il a dit: apportez-moi du papier à écrire et j'écrirai pour vous une déclaration après laquelle vous ne vous égarerez pas. Mais Omar dit: le prophète est gravement malade et nous avons le livre d'Allah. Ma taxaw fii, point. Nous avons le livre d'Allah avec nous. Cela nous suffit. Maanaam mu ne fii prophète bi, bi mu nekkee ci sukuraat, bu feebar daanaka, bi mu nekkee ci sukuraat, daf ne: indil leen ma këyit ma bind, indil leen ma këyit ma bind, indil leen ma këyit ma bind. Ki ñuy wax ne mënul bind.
Indil leen ma këyit pour bind, pas ma bind pour bind.
Waaw, sa waay, yow modérateur nga wala loo doon?
Baal ma.
Nabi.
Baal ma.
Nabi, Nabi, changer modérateur bi, s'il te plaît.
Waaw. Non, mais garaaw, garaawul, garaaw xorom, loolu dara dafa kii rek. Garaaw.
Changer modérateur bi parce que non, kii du
Bàyyi
Damaa xër.
modérateur.
Waaw, mais xorom nag loolu garaawul kaan nag, yooyu nag garaawul. Loolu dara.
Maa ngi si texte bi, maa ngi jégalu.
Nee na baal ma.
Xorom.
Garaawul, kii avancé na xorom.
Nañ dem restaurant après midi, dégg nga, ñu dem añi.
Léegi kon nel.
Damay taxaw fii, point. Dama ne lorsque la maladie du prophète s'est aggravée, il a dit: apportez-moi du papier à écrire. Prophète bi mooy wax de, mu ne: indil leen ma këyit ma bindal leen, indil leen ma këyit ma bindal leen. Wolof laay wax de, mu leer naa ñu. Indil leen ma këyit, man su ma toogee fii ma ne indil leen ma këyit ma bindal leen, kan mooy bind? Waxuma indil leen ma këyit ma bindalul leen, ma xaw ma nuñ ko mën a waxee sax, ma wax kenn mu bindal leen de, waxuma loolu de. Dama ne indil leen ma këyit ma bindal leen déclaration boo xam ne bu ngeen ko toppee du ngeen réer. Déjà rek fii dafa am ay problème yu baree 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 bari, yu bari ci biir, yu bari. Déglu leen bu baax. Indi leen ma kayit ma bindal leen déclaration boo xam ne bu ngeen ko toppee du ngeen réer. Omar ibnu Xataab ne déedéet. Waa, mais yonent bi moom, wama yantixu anil xawa in huwa illa waxyun yuuxa, moom lu mu wax Yàlla moo ko koy wax loo mu wax ko. Ah, kon léegi yonent bi dafa bëggoon wax lu ko Yàlla di wax loo, ñu ne ko déedéet. Point. Premier problème, ñu ne ko déedéet, doo ko fi waxee. Beneen problème bi mooy, beneen mbir bi mooy Omar ibnu Xataab nee na alxuraan doy nañu, te yéen nee ngeen kuy topp alxuraan kese yéefar nga. Deuxième problème. Troisième problème bi mooy moom daf ne indil leen ma këyit ma bindal leen. Waa ki ne indil leen ma këyit ma bindal leen, moom mooy bind wala kuy bind? Moom mooy bind wala kuy bind? Question. Maanaam lii dafa bari problème, sëñ bi. Lii déjà day weddi li ngeen di wax ne yonent bi mënta bind. Beneen problème bi ñëw boo xam ne yonent bi bëggoon na wax dara, ñu ne ko doo ko fi waxee, te moom wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Troisième problème bi ngeen am fii mooy Omar ibnu Xataab nee na alxuraan doy nañu, te nit ki li ko doy Képp a koy doy, leneen du ko doy. Bu ko leneen doyee rek, la ko doyoon doyatu ko. Ndax leer na? Ibra Faty, 10 secondes yu ci des jox naa la ko addiya sëñ bi, tontu ma.
Mais vu que dama waxoon, est-ce que da nga bëgg par éthique ma mayaat la une minute wala? Parce que dama yàqoon sa temps sànq ba may wax te waruma woon wax xorom ñaa, wala ma bàyyi ko une minute.
Bàyyi Ibra Faty mu wax, li nga wax ni amul benn sens.
Ok, non mais dama bëggoon rek juste, maa ngi jégalu yow xorom ñaa, baal ma dégg. Ibra Faty, 5 minutes.
Waaw, na ngeen jàpp yéen ñëpp ne kay xam ne ni doon na weddi ne xadis ay caaxaan la, ay kii la, Buxaari du dara. Tey ma ngay góorgóorlu du tegtaloo la nga xamee ne Buxaari ko wax, waaye lim tegtaloo tamit moom nee na ay problème da cay am, daa waroon a lijjanti problème yi. Premier problème, yonent bi da doon sukkuraat la wax. Yéen ñëpp xalaat leen ku fi am, ku fi mas a am mbokk muy sukkuraat, yaakaar naa di nga tal leneen li ko di lu dul di ko jox ab bic muy bind. Moom kay da ngay déglu li muy wax nga jàpp ko. Ay dénkaane, loolu la ñuy wax dénkaane. Yonent bi loolu la doon def. Yéen ñii ñëpp ku ci nekk sama mas na laa woon ne la kaay bindal ma ab lettre, nga ñëw mu ne la nee ko maa ngi koy bind lettre bi. Est-ce que moom mooy bind? Déedéet. Maanaam dafa am loo xam ne ni expression c'est te ci même Buxaari boobu ngay dem fekk ñu ne la yonent bi mënut a bind. C'est que moom noonu lay def de. Bi mu demee ci traduction yi léegi jël na ummi yi ñu ne ñoo xam ne ni mosuñoo jël livre, mu romb ñeent yoo xam ne ni dañ ne mosuñoo jàng. Maanaam wax ji leer ko, mu leer ko ne yonent bi gravement malade lañ ko bindal, tëdd ci lal boo xam ne nii fa lay génnee àdduna di sukuraat. Mu ne indil leen ma këyit ma bindal leen, ma bindal leen jooju du moom mooy jël loxoom di bind. C'est que gis nga wax yéen ñi ñëpp comme ni ma leen ko expliqué, sa maam da lay woon ne la bindal ma lettre bi, sa tonton nee ko maa ngi koy bind lettre bi di ko gërëm di nangam, te pourtant dañ naan ko sa nijaay de moo la bind lettre bi. Est-ce que moo ko bind lettre bi? Bu doon bind rek xale bi doon bind élève bi, parce que sama maam jàngut. Wax ji ci boppam am nit ku intelligent moo koy kii, ku xam dëgg-dëgg cosaane wax. Alkaati dina ko xam de, waaye alkaati day caaxaan. Kii xamul dara, day for rek. Problème bi mooy day for rek, lu mu for ñëw fekk loola ci kawam lay dal, comprendre ko. Déggal Seydina Omar ne ñun day téere bi Yàlla bi doy nañu, ñun ñëpp téere bi Yàlla bi moo ñu doy. Téere bi Yàlla boobu nag du problème ndax doy na ñoom doyuñu de wala kii. Problème bi mooy kan moo koy leeral. Gis nga moom day bàyyi hors sujet lay def, jàpp ci hors sujet boobu di ca xeex, fekk moom day mel ni nit ñi nekk fee di lekkub ceeb, moom mu dem ca mbalit ma naan mbalit mee ka neex. Déglul fii liñ lay wax. Yow yaa ne yonent bi daa tëdd fi muy sukuraate, yaa ko wax léegi. Boo ko weddee gars yi dinañ la vaar. Ku tëdd fi muy sukuraate ne indi leen ma këyit, kooku kay day wax ñuy bind. Sëñ bi lii la hadis bi di wax démb ba tey yaa ngi koy lang-langee. Man ma ne la yow maa la soññ ne la indi ko. Te ci Buxaari boobu boo bëggee ñu génneel la fu yonent bi du bind di jox nit mu koy bindal. C'est que lii mooy yow yaa ngi indi loo xam ne nii ci sa kaw lay dal. Léegi hadis bi téere bi Yàlla bi dañ léegi laaj nga tamit ne Seydina Omar ndax yonent bi wa maa yantiqu anil hawa. Waaye léegi da ngaa liirul xadis bi li ci topp. Seydina Omar moom dafa gis ne yonent bi feebar bi moo koy wax loo. Yéen yéen doon wax yonent bi day juumti, yéen ñi ne wa maa yantiqu anil hawa, yéen yonent bi ci boppam li ma tuharrimu maa ahalla lak, yenn saa yi day def loo xam ne ni njuumte la, Yàlla du ko ci gindi. Yéen Coran si yéenay wax loolu. Kon kay même bu dee yonent bi dafa nekk ci feebar, feebar bi metti loolu ba muy sukkuraan, mu ne indi leen ma dara, kii jàpp ne maanaam loolee jërul ñu koy bind parce que téere Yàlla bi ñëw na, mat na sëkk. Yonent baa ngi nii di génn àdduna di dem, bàyyil nañu fi téere bi, téere bi doy nañu. Léegi téere bi doy nañu mooy xadis du ñëw, téere bi ñun ñii ñëpp doy nañu, waaye lu koy leeral loola mooy wax ji. C'est que yow ay contradiction ngay def. Man xamoon naa ne ba nga indee xadis bii doo ci wax lu am njariñ, parce que gis nga rek ma bindal leen, nga jafandu ci ma bindal leen, te ma bindal leen ji du caagéen moom mooy jël ci loxoom di la bindal. C'est que foofu il faut ngay comprendre wax ji lan moo ko tax a jóg. Yow so la sa maam woowoon ne la ba xorom kaay bindal ma lettre bii, nga ne ko waa bismillah, mu ne la nee ko maa ngi koy bind lettre bii di ko nuyu. Da nga naan ko ah maam kat bindoo ko lettre bi nag, man mii maa koy bind. Déedéet, moom moo koy bind parce que moo koy bind lu lii kese la wax ji di tekki. Te ñi la jox xadis bi ñaara mën a am nga ne xadis bi baax na, kon dañ cee war a dégg ne yonent bi maanaam day bind, waaye ñi la jox xadis bi ci boppam ñoo lay leeral ne la lii lay tekki. Man fi mu ne nii ñun ñii bu ñu demee ci ñi tafsir xadis bi fi mu ne nii man maay gañe, parce que ñi tafsir xadis bi lii ma wax la ñuy wax.
Te yow ñaara mën a am nga ne gëw ma ñooñu li ñuy wax, kon koy waroo gëm hadis bi, ndax ki la ko indil moo ne la yonent bi daawut bind. C'est que yow da ngay indi loo xam ne nii yow li ngay weddi fa nga bëgg a jëlee ji source, loolu mënta nekk, sëñ bi. Kon yaakaar naa xorom wax dëgg Yàlla indi woo fi dara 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 lu bees. Hadis bii ñun dañ koo gis, jàng ko, xam li muy tekki. Li muy tekki mooy yonent bi daa tëdd ci lal di sukkuraat, mënta bind, mënta yëkkati loxoom, julli ji sax daa jiitaloon Seydina Aboubacar. Xam nga yow yooyu gëmoo ko parce que yooyu ci hadis la nekk. Julli gi mëntoon a jug, kooku lu muy bind ak lu fu muy bind? Looloo tax Seydina Omar ne téere bi doy nañu. Wax ji loolu kese la. Waaye wa maa yantiqu anil hawaa ji yow lañ war a laaj, yow miy wax ne yonent bi da daan juum ak yu mel noonu. Jaaraama.
Barakallah. Xorom, monsieur Niang, am nga 5 minutes.
Voilà, macha Allah. Léegi ñëpp gis nañ ne Ibra Faati, wax dëgg Yàlla, waxoo fi xam-xam, say waxu bopp rek nga fi dajale, foraatu fii, foraatu fii, naan buñ la indi sa say xelu bopp daal nga fi indi, naan nit bu la waxee indil ma bind la booy kaay, fan la bind di firee kaay, fan la indil leen ma big ma bindal, fan la indil leen ma kayit ma bindal leen di firee kaay, kaay leen ma wax leen. Waaye waa léegi kayit gi lu mu fay def? Kayit gi lan la fay def? Kayit gi ci boppam, xam nga lii dafa xorom quoi. Non.
Ab laaj la ma tontu. Ah, du ab laaj. Ah, dama fa na ngay laajte. Léegi baatu déclaration bi lu mu fiy def? Déclaration boobu lu mu fiy def?
Waaye yow, waaye tëjal déclaration bi wala kayit gi lu mu fay def? Waaye non, xaaral rek. Ibra Faati, xam nga yow da ngaa xoromu quoi, maanaam bawol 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 yu xoromu yooyu noonu nga may jox quoi. Booy wax bawol bawol yooyu noonu tagal seen mbaxana yi nii xoromu, ñooñu nga may jox quoi. Ibra Faati, fan la wax, fan la, maanaam fan la kaay leen ma bindal leen di firee kaay leen ma wax leen? Subhanallah, yow li xadis bi di wax waxu ko di yow sax, yow kon yow dëgg-dëgg sax da nga weddi xadis bi carrément. Xadis bi daf ne indi leen ma këyit ma bindal leen. Bind ci këyit lañ koy defee, këyit, bind ci këyit lañ koy defee. Yow nga ne da doon wax indi, man su ma nee indi leen ma big, indi leen ma big ma bindal leen, big laay xaar de pour bind. Su ma nee indi leen ma këyit ma bindal leen, maa ngeeg big waaye këyit laay xaar. Maa ngeeg big déjà waaye këyit laay xaar pour bind. Su ma nee indil leen ma këyit ma bindal leen, man maay bind. Waxuma indi leen këyit diw bind de, déedéet. Dama ne indil leen ma këyit ma bindal leen déclaration boo xam ne bu ngeen ci ngoyee du ngeen réer ba faaw. Déclaration boo xam ne bu ngeen ci ngoyee du ngeen réer ba faaw. Ah, yonent bi Yàlla da koy wax yu lan moo la wóor ne yonent bi li mu war a wax nii loo xam ne la buñ ci ngoyee du ñu réer ba faaw? Lan moo la wax ne loolu du alxuraan? Ku la ko wax? Lu tax Omar ibn Xattaab ne déet bu leen ko indil kayit? Lu tax mu ne déet bu leen ko jox kayit? Parce que moom dafa feebar, dafa feebar. Pourquoi? Ki feebar kay, mu ki feebar tëdd, moom bu bëggee joxe déclaration danaan kaay leen ma wax leen, kaay leen ma wax leen. Du ne indi leen ma kayit ma bindal leen de. Bu nee indi leen ma kayit ma bindal leen rek, ça veut dire que moom mën na bind. Yow nag yaa jël feebar bi yóbbu ko ci aggravé ko, aggravé ko ba nga xam ne doo naan munul sax yëkkati loolu, dañ ko doon jàpp mu taxaw di julli. Yow yaa ko yóbbu foofu. Mais ki wax ne indi leen ma kayit ma bindal leen, kooku sëñ bi mën na bind, mën na bind. Dafa am lu mu bëgg a wax, bëgg koo bind, moo tax mu laaj kayit pour bindulu. Mais yow li nga fi wax nii tegu ko ci benn xam-xam. Waaw, te Yàlla da lay jox benn exemple ci, dama lay jox benn exemple ci sootul Baqara, ci aaya 79. Yàlla mooy wax ne loxo la ñuy bindee, sëñ bi. Fa waylun lillazina yaktubuuna al kitaaba bi aydihim summa yaquluuna haza min indillah. Seeni loxo la ñuy bind. Kii ne indi leen ma kayit ma bindal leen, yow nga ne moom bindul, bindeewul loxoom, bindul, munul bind. Lii mënoo see indi benn preuve. Xadis bi boo ko gëmee da ngay xalangu, xalangu ngay def. Maanaam ci yonent bi mën na bind wala mënul bind, xadis bi boo ko gëmee rek da ngay xalangu. Booy gëm xadis bi di xalangu, parce que xadis bi li muy wax mooy moom da doon bind, muy lu leer naa ñi. Te dernière question bi ma la mujjee laaj sànq, tontu woo ma ko. Omar ibn Xataab nee na alxuraan doy na ko. Léegi ku alxuraan doy, maanaam yow bu la alxuraan doyee ci diine doy la, est-ce que di nga soxla leneen? Parce que yow li nga yor nee nga doy na la de. Li nga yor bu la doyee, est-ce que yow looy doyee leneen? Loo koy doyee?
Kon Omar Ibnu Xataab bu daje woon ak yow, nga ne ko yow soxla nga leneen lu dul alxuraan, lu lay def? Est-ce que du la rey? Est-ce que du la rey, sëñ bi? Ku ne alxuraan, maanaam seen xadis bi, man xadis bi gëwma ko, man gëwma xadis, gëwma benn xadis, benn xadis gëwma ko. Mais yéen ñi gëm xadis bi, yéen ñi gëm xadis bi, waru leen a topp lenn lu dul alxuraan, te waru leen a waxati fenn ne yonent bi mënul bind, parce que xadis bi daf na yonent bi moo ne indi leen ma këyit ma bindal leen. Te kii wax ñu indil ko këyit, kooku day bind. Ki wax ne ñu indil ko këyit mu bindal leen, kooku day bind. Yow yaa jël wax ji, bind bi, changé ko, def ko wax. Yow yaa ko changé, mais du xadis bi. Xadis bi li mu wax dafa leer, lu ñëpp di gis la, teg seen bët. Voilà.
Macha Allah, man de maa ngi commencé être convaincu par xorom. Ibra Faty, vu que ñun musuñu sukuraat te aaya bi, xadis bi baal ma, day wax si sukuraat, doo ñu ñëwal tuuti si sukuraat balaa ngay développé, ngir Yàlla? Comme ça xam nga xorom musul sukuraat, comme ça peut-être dina xam luy sukuraat. Ibra Faty, boo fi nekkee, Ibra Faty.
Wax dëgg te sama micro bi tëjee na. Léegi defal xorom grand écran, nga xool fa xadis ba tàmbalee. Man li ma doon wax moom ci xadis bi laa ko jëlee de. C'est que xorom, non, xorom ngay def grand écran, ma liir lim taf. Xoola: lorsque la maladie du prophète s'est aggravée. Loolu lu muy tekki? Moom nee na man maa aggravé feebar bi de. Bi nga xamee ne tawat ji yokku na, il a dit: apportez-moi 10 papiers à écrire. Nee na yonent bi yoroon na bic. Ah, wala yonent bi yoree bic fii ci hadis bi? Nañ ci nañ yow dégg hadis bi, même boo ko gëmee, maanaam yow da ngay gëm hadis ne maanaam da ngay gëm ne kon yonent bi doon na bind leneen, parce que téere bi moom mat na ba pare. Nga ne est-ce que du alxuraan? Kon yow weddi nga ne alxuraan Yàlla moo ko wàcce te moo koy protéger. Kon nan la Yàlla mën a seetaanee Seydina Omar di gàllankoor wàccuk alxuraan? Waaye yéen, est-ce que yéen a ngi déglu li xorom di wax? Est-ce que nga xam ne lii moom li muy wax ci musibaam lay wax di? Yow nee nga est-ce que yonent bi nuruñu woon a wax alxuraan? Kon que yonent, maanaam Seydina Omar am na possibilité. Yàlla mi ne man alxuraan maa ko wàcce, inna nahnu.
Pourtant nee naa la lii gëwma ko de.
Waaw, non, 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 pourtant déglu rek.
Du sa temps de, du sa temps de.
Waaw, déglu rek, amal ngor rek, déglu rek. Xam nga yow gëmoo ko léegi, yow yaa ngi ma koy indil. Yow maanaam xadis bi man dama koo gëm. Bi ma ko gëmee, ñi ma indil xadis bi, ma dem ci niñ koy firee, niñ koy sar, niñ koy tasee, di ko développé, parce que ñun loolu la ñuy jàng, parce que Yàlla moo nañu bu ngeen xamul laaj leen ñi xam, fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuna. Ñu dem ci ñi nga xam ne ñoo doon toxal xadis yi, jëlee ko ci saxaaba yi, saxaaba yi jëlee ko ci yonent bi. Ñu ne ñu yonent bi bi tawat ji yokkoo de, daa jiitaloon Seydina Abou Bakar, parce que moom mënutoon a yëkkati sax loxo bi. Sëñ bi, man li ma lay wax ci ay xadis laa ko jëlee. Nee ma fa xadis bi ne yonent bi mënutoon a jug, mu dañ ko daan jàppoo. Ku ñuy jàppoo nu muy binde? Ba pare nga sosal yonent bi ne daa yoroon ab bic, xaw ma fu mu ko dencoon nag. Yow yaa indil leen ma këyit la wax, ma bindal leen, nga ne yonent bi yoroon na bic. Xam nga yaa ko ci déggee. Man ma déggee ci ne te man li ma lay wax dama ne la ci borom xam-xam yi ñoom diñ ci wax mooy ma bindal leen dara, mooy may wax ngeen bind. Moom kay moo ko bind ba tey. Comme bu la ne sa waajur ne la bindal ma lettre sa tonton, mais danaan la moom nee ko maa ngi koy bind lettre bi, pourtant yow yaay bind de. Nga naan ko il vous écrit cette lettre, moom mu ngi lay bind lettre bi, pourtant bindu lu ko. Sëñ bi, yow mii pourtant loolu nga doon def bi ñuy débat ci alxuraan ji de. Nga ne buñ ne la avant sa doom ji amoo woon beneen doom, nga déggee ci mafhumul mu xaalafa mi mooy kon kay instant bi am nga doom. Déedéet, alxuraan waxul loolu. Daa woo ko jàng, daa woo ko mën a liir, daa woo ko bind. Waa léegi kon loolu mooy kéemtaan ji. Moo tax bi alxuraan dikkee, yéen ñu ne waa ki jàngut, ki munta bind moo fi indi lii di nga daw côté booba. Léegi nga même li nga doon appliqué ci alxuraan, ma appliqué ko ci samay xadis. Yow gëmu xadis bi, nga ne ma loolu du jàll. Xadis bi boo ko gëmee da ngay gëm ne xadis am na, parce que yonent bi daana bind leneen. Bu dee da ngaa jàpp ne la mu doon bind alxuraan la, gëm nga ne kon alxuraan am na ku ko mën a bloqué, mooy Seydina Omar. Te kon Yàlla li mu waxoon ne inna nahnu nazzalna zikra, loolu noonu day dajjeeku. Te kon yow da ngay weddi Yàlla bis ni ki tey. Xorom xadis bi arrangé wu la ba nga koy indi laa ne la bii baaxut ci yow. Yaa fi indi ne yonent bi feebaram bi dafa aggravé wu. Yaa fi indi ne yonent bi indi leen moo këyit, parce que yonent bi dafa yoroon ab bic. Laa xere yoo jamono jooju, xam nga lañ daan bindee, dañuy capp ci daa ji di rëdd ci këyit yi. Kon yonent bi daa yoroon potub daa ak xalima.
Loolu ci preuve, c'est que xorom bàyyil hadis bi. Gis nga, man damay gis ngeen ko indi de, du yow dongu ultimate da koy lang la ngay yóbbu fa ne, waaye fu mu demit du fa am ndam, parce que hadis bi boo ko gëmee da ngay gëm ne am na leneen. Même yow su ma la d'accord, xanaa xamoo ne ñun buñ leen bëggoon a daaneel ne yónnent bi, parce que yéen même bu yónnent bi doon bind ak doon kii doon amalu leen benn njariñ, comme que doon na bind ak li ngeen indi ñu hadis bi, dañ naan leen waa d'accord, yónnent bi daana bind, moo tax bi mu demee bay sukuraat mu ne naa leen bindal nangam, loolu ñu doon bindal xadis la. Par force da ngeen koy gëm, ndax bu ngeen gëmee ne alxuraan la, da ngeen gëm ne am na ku gàllankoor benn wax ci alxuraan bu ndaroon a ñëw, te kon mooy Seydina Omar. Yaakaar naa wax ji leer na nañ nañ, maanaam li ngay wax ci sa kaw lay daanuwaat. May naa la, comme joxoon nga ma àddiyee sëñ bi 10 minutes, may naa la 15 minutes. Man ab murid laa, lu ma waaye jox ma dellu ko. El Hadj jaaraam.
Jaajëf, mais léegi xorom
Sama liggéey bépp dina ko tardeel nag.
Yow da ngaa xorom.
Dara.
Da ngaa xorom wallaahi.
Xorom ñaar.
Waaw.
Est-ce que duñ ko def question réponse wala da nga bëgg
Waaw, loolu laa bëggoon wax sax, ko question réponse quoi.
Léegi xoolal.
Da ngaa doyal ci dafa.
Léegi question réponse.
Non non. Non, parce que da nga nekk di wiiri wiiri rek, instant yi waxoo fi dara loo
Non. Maanaam yow bu dee da ngaa gëm Buxaari, dama lay indil ci Buxaari foo xam ne ni yónnent bi daawul bind.
Waaw, defal ndànk, mais loolu kon man gëw ma Buxaari, loolu moo tax nag gëw ma Buxaari, parce que Buxaari day wax lii weddi boppam.
Waa léegi Xorom.
Déedéet. Loolu weddi.
Xorom ñaar, xorom ñaar, léegi xamoon ni ñuy def si question réponse yi. Yow da ngay am cinq minutes.
Léegi posé ma ay question, ma posé la ay question.
Voilà, xaaral, xaaral xale, xaaral. Léegi da ngay yow 5 minutes yi nii wala 3 minutes yoo xam ne da nga koy poser question, mu lay tontu. Bu jeexee moom it mu am 3 minutes wala 5 minutes yoo xam ne da lay poser question, ngay tontu.
Voilà.
Ok.
Voilà. Léegi
Ñaata minutes? 3 minutes wala 5 minutes du coup?
Non, baax na, non, mën nga sax bañ a def temps, ñu wax nii rek.
Na nga xalaat bu baax li nga may laaj nag.
Non, boo defee nii xorom, après du am équité, moo tax foog mu am temps quoi.
Waaw, temps boo xam ne ni yow yaa appauvant, yaay laaj lu la neex may tontu.
Exactement.
Ni may tontu na nga am ngor di ko tontoo sama lay laajee.
Waaw. Waaw, jox ma, waaw, na nga resté ci thème bi rek tamit, bu ko génn. Bisimilah.
Voilà.
Vas-y xorom.
Voilà, léegi Ibra Faty, man li ma lay njëkk a laaj, laaj bi ma lay njëkk a laaj lenn la. Ibra Faty, fan la bind di firee wax? Fan ba ci ban dictionnaire nga dem ñu ne la bind wax lay firi? Fan? Ku la ko wax?
Bind kay Firiwut wax, bind lay firi, wax di tekki wax.
Voilà, waa léegi lan moo tax fii yonent bi ne indi leen ma kayit ma bindal leen, nga ne déedéet, bëggul woon bind, dafa bëggoon wax?
Waaw, dama ne la ñi ma indil xadis bi, biñ ko tafsiree, yonent dañoo wax ne yonent bi mënutoon a yëkkati sax ab loxoom, mënutoon a jóg fa mu jógee di julli, daa jiitaloo nit. Moo tax bind day wax ñu koy bindal, loolu bind lay tekki, yonent bee ko bind. Comme mu ne la alxuraan waxu yàlla la, te alxuraan yonent bee ko wax, mais wax yàlla
Waa léegi Waa léegi lan moo tax ñi la tafsiral binduñu fi wax, ñu bind fi maanaam? Non, Ibra Faty, non, attends, il faut être sérieux quand même. Dama ne yow ñi la waa yow d'abord ñi la tafsiral ñooy ñan sax? Ñooy ñan d'abord? Ñooy ñan ba changé wax?
Mooy
Ba changé bind daf ko wax. Man d'abord loolu laa njëkk njëkk a laaj.
Mooy ñoom Buxaari ñu ko indi, Buxaari mi ngay weddi nii moo indiwaat beneen xadis buy wane ne yonent bi ci boppam mënutoon a bind.
Waa léegi léegi Waa léegi fan la? Waa léegi defal ndànk, loolu problème bu Buxaari moom moo contradict. Buxaari day wax fii weddi boppam fii, loolu xam nañ ko. Dama ne déglu.
Dañ koy boole.
Déedéet, Buxaari day wax weddi boppam, loolu ñëpp xam nañ ko, day wax weddi boppam.
Déedéet, bu doon loolu rek, maanaam loolu dañ koy wax ji, dañ koy boole. Yow yaa xamul li mu wax. Comme ma ngi mel ne alxuraan boo waxee ne du jéggale benn bàkkaar, ba pare ne dana jéggale, du jéggale ko bokk, ba pare ne dana jéggale bàkkaar yépp, loolu day nduru contradiction, waaye xam nañ li muy tekki.
Waa léegi Ibra Faty, beneen question bi ma lay laaj mooy Waa déglul, bu Omar Ibnu Xataab waxee ne alxuraan doy nañu.
Te temps baa ngi jeex, gaawal. Waaw.
Ba léegi maa ngi ci xadis bi de, génnaguma. Bu Omar Ibnu Xataab waxee ne alxuraan doy nañu. Léegi loolu lan lay firi?
Mooy alxuraan doy nañu.
Waa léegi est-ce que bu la alxuraan doyee soxla nga leneen?
Waaw, li koy leeral.
Waaw, mais déedéet, attends, kon alxuraan leer na wala leerut?
Daa am lu koy leeral, leerut ci ñun.
Wala leerut? Non, déedéet, defal ndànk, defal ndànk. Alxuraan leer na wala leerut?
Leerut ci ñun.
Lan moo léegi lan moo tax bi yàlla di wax naan wala xad anzalna ilayka ayatin bayinatin, waxul ne maanaam leerul si ñun, maanaam leerul si ñun quoi? Waxul loolu. Lu tax waxul loolu? Lu tax moom daf ne rek ah dafa wàccee aaya yu leer? Lu tax waxul ne leerul si ñun?
Wax na ko kay.
Fan la wax ne leerul si ñun?
Dana yonent bi moo ñu koy leeralal. Loolu bu doon leer na ci ñun loolu
Déedéet, waaw, déedéet. Ibra Faati, fan la Yàlla wax ne leerul si ñun? Loolu laa bëgg.
Mooy yonent bi yaa leen koy leeralal.
Déedéet, déedéet, waxuma loolu de, waxuma loolu de. Da nga ne Yàlla moo ne leerul si ñun. Léegi fan la Yàlla wax ne leerul si ñun?
Li mu wax ni yonent bi ne yaa koy leeralal gars yi mooy leerul ci ñun.
Waay, déet, waay, déet, waay, déet, alkaati, man laaj déggal ma alkaati sax. Ibra Faati, laajuma loolu de. Dama ne fan la Yàlla wax ne leerul si ñun?
Ah, maanaam textuellement mu ne Alxuraan leerul ci yéen.
Waaw.
Loolu amul.
Waaw, waa léegi la moo tax ngay wax ne loolu Yàlla moo ko wax tamit quand même?
Waaw, Yàlla moo ko wax parce que dana yonent bi dama leeralal ko gars yi.
Mais Ibra Faati, waxal li Yàlla wax, yam fa, s'il te plaît. Nañu wax. Waxal, su ma laajee question ne la lii Yàlla moo ko wax, nga ne Yàlla moo ko wax, ma ne la fa ko Yàlla wax, nga indi leneen. Loolu bu ko def ci alxuraan, sëñ bi.
Waaw, bu samay laaj dikkee dinaa la fàttali li nga defoon yow.
Loolu bul ko def ci alxuraan.
Incha Allah, loolu dégg naa ko léegi comme yow
Alxuraan dafa, déglul, alxuraan dafa leer. Alxuraan dafa, ma ne alxuraan dafa leer te kenn du ko weddi ku dul ay faasi. Loolu leer na.
Waaw.
Kon yow bul weddi leer gi.
Waaw, léegi da ngay wax wala da ngay laaj?
Léegi non, léegi dama ne Omar ibn Khattab bu ne alxuraan doy nañu.
Waaw.
Léegi alxuraan bu ko doyee, ndax moom dina soxla leneen?
Waaw, day soxla lu ko leeral ndax alxuraan doy na ko, waaye leeru.
Waaw, kon kay Waaw, kon kay lii leeral alxuraan moo gën a leer alxuraan, waaw wala déet?
moo koy leeral. Maanaam lu koy leeral moo ko gën a leer mooy lan? Yooyu doo leen comparé.
Ah non, mooy dafa ndànk, non, dafa non, alxuraan nga ne leerut, dafa am lu koy leeral. Léegi li koy leeral moo gën a leer alxuraan, waaw wala déet?
Li koy leeral alxuraan a ko gën a leer, mais loolu moo koy leeral. Ma ngi mel ni professeur bi leeral mathématique, est-ce que professeur bi moo gën a, waaw, xam nga wax da ngay laaj wala da ngay reetaan?
Yow li nga wax ni kenn xamul lu mu doon. Li koy leeral, li ko gën a leeral, li ko gën a
Maanaam laaj bi nga laaj mooy laaju dof. Par exemple, maanaam professeur bi ak mathématique, ban moo gën a leer? Professeur bi leeral mathématique ak mathématique bu gën a leer?
Subhanallah.
Tontu woo de, da ngay ree rek.
Non, damay ree kay parce que damaa xam ne li nga wax sànq laay ree.
Non, maanaam laaj bi nga laaj, dama laa bëgg a wane ne c'est absurde. Léegi professeur bi nga xam ne moom daa jàng ba pare ñëw di ñu leeral ñun élèves yi mathématique, moom mathématique bu gën a leer, lu tax mathématique leer, professeur di ko leeral?
Yow waaye dama ne professeur leeralul mathématique, professeur day expliquer mathématique. Yonent bi day expliquer. Waaye dama ne Expliquer mooy leeral.
Expliquer mooy lan ci olof? Mooy lan ci olof, mooy lan?
Waaw, dama ne ndax expliquer mooy leeral?
Mooy lan? Man kay dama la koo laaj.
Exposé mooy firi leeral. Waaw, damay laaj ndax exposé mooy firi leeral.
Non, waxuma exposé, expliquer laa.
Exposé laa wax nag, ndax mooy firi leeral?
Ah, da ngaa changé baat bi, gars yi enregistré.
Waaw, dama ne waa nañ enregistré lu leen neex. Exposé laa bëgg a wax. Exposé ndax mooy firi leeral?
Non, man professeur exposé bi day expliquer, man sama prof damay expliquer.
Waaye ma ne professeur bi nag bokkul ak alxuraan. Yàlla moo ne alxuraan yi, alxuraan ci boppam. Yàlla moo ne dafa leer. Alxuraan Yàlla moo ne da koy yombal pour que nit ñi dem méditer ji. Yow.
Oui, temps bi jeex na, Xorom Ñaa, s'il te plaît. Gars yi tapote leen live bi. Xorom Ñaa, da ngay écho de vu que question réponse, doo dem WhatsApp ñëwaat, comme ça ñu ngeen ñu mën déggu leen si anam bu jekk. Voilà, merci. T'as 5 minutes, Khalil Rahman.
Léegi dama wax ne ñun téere bi leerut ci ñun. Li tax ma ne leerut ci ñun, yonent bi la Yàlla wax ne yow yaay leeral téere bi, yaa leen ni leeralal téere bi. Mu ne ma loolu waroo ko. Léegi ku ñuy leeral kay mooy leerut ci ñoom. Léegi moom lañ doogoon tàmbalee débat mooy Yàlla dafa wax ne yonent bi daawoo ko bind te daawoo ko liir. Moom mu déggee ci ne kon liñ ci sous-entendre bi mooy daana ko bind. Loolu fan la ko Yàlla waxee? Moom dana ma fan la Yàlla waxee maanaam liirut. Léegi fan la Yàlla waxee yonent bi léegi daa nga ko bind? Nee ma fii rek wala nga ne ma waxu ko, man maa ko ci déggee. Bu ko defee ñu def 1-1 parce que yaa ma tere lee moo tax. Mais loolu sax jubluwuma ko ci woon a laaj. Aca Xorom, ñëwal foofu.
Non, déggu ma bu baax sa question, jégalu, jégalu.
Waaw, non, Xorom, temps bi bëriwu na. Dama ne dama wax ne
Non, jégalu, dafa am si lu ma nekk.
Yàlla moo ne yonent bi yaa leen leeralal téere bi. Ku ma déggee ci ne kon leerut ci ñun, ndax bu leeroon du jar ñu koy leeralal. Nga ne ma loolu waroo ko wax parce que Yàlla waxut fenn téere bi leerut. Léegi fan la Yàlla waxee yonent bi daa nga bind ba nga ne wa maa kunta tatlu min qabli min kitaabin? Loolu li muy tekki, liñ ciy déggee te Yàlla waxut fenn mooy yonent bi kon léegi da ngay bind, da ngay liir. Léegi loolu fan la Yàlla waxee yonent bi da ngay bind, da ngay liir, wala waxu ko, yaa ko ci déggoon rek?
Ibra Faty, Ibra Faty, xam nga.
Waaw, non, non, tontul, bul tudd sama tur.
Defal ndànk, wax jooju defal ndànk, xam nga wax jooju dafa leer. Yow wax waxu nit la Yàlla wax. Lan moo tax Yàlla, lan moo tax Yàlla?
Waaw, laajuma la loolu de, laajuma loolu. Dama ne ndax Yàlla daa wax yonent bi ne da ngay bind, da ngay liir, waaw wala déet?
Waaw, dama ne bu Yàlla waxee, bu Yàlla waxee, bu ñu li Yàlla wax bu ñu ko waxee dina mbir mi day leer, sëñ bi.
Waaw, tamit man bi mu waxee
sëñ bi bu ko Yàlla ne nekkoo woon yow.
Waaw, moo tax bu Yàlla ne ko yaa ngi leeral affaire, ma xam ne leerut ci ñun, moo tax mu ñu koy leeralal. Yow nga ne ma bu ko def, yow li tax ngay def?
Mais demeewul noonu nag, sëñ, demeewul noonu.
Waaw, léegi bàyyi ma laaj yeneen laaj. Dama la bëggoon a won ne yow li ngay def bu ñu la ko appliqué du dem ci yow, parce que yow léegi loolu ngeen utiliser. Léegi yow xadis bii nga ma indil léegi, da nga koo gëm wala gëmoo ko?
Xadis bi yéen a ko gëm, moo tax ma indi ko pour wan ne si yéen seen bopp seen gëm-gëm yi day wax ne
dama ko gëm, ndax yow da nga koo gëm, yow da nga koo gëm wala gëmoo?
Ma ne man gëmuma benn xadis, yow xam nga loolu.
Très bien.
Lu tax nga may laaj maa gëm xadis?
Waaw, déglu ma. Waa, tontu nga ba pare, bul de yow gëmoo xadis bi de. Lan moo tax nga koy indi pour layee ci ne yónnent bi maanaam daana bind, daana liir?
Voilà, déglu léegi. Ibra Faty, induma xadis bi pour lay ci ne yonent bi daana bind, daana liir. D'abord njëkk naa la indil ay aaya alxuraan pour wane na la yonent bi danaan bind. Indil naa la ko.
Non, waxal rek li tax nga indi ko, bul wax li ma njëkk a indil. Temps bi daa bëriwul nag, da nga koy comprendre.
Waa, déglu, déglu, déglu. Beneen bi mooy dama indi xadis bi pour wan nit ñi ne si yéen seen gëm-gëm wax na ne yonent bi day daraan bind. Pour wax nit ñi ne si yéen seen gëm-gëm wax na leen ko, mais yéen da ngeen dëgër bopp ne yonent bi munul bind, munul liir. Loolu rek laa si jublu, mais nekkul ne dama
looloo tax léegi loolu leer na. Léegi ci même téere boobu noonu am na fu muy waxee ne yonent bi ci boppam mënta bind, mënta liir. Lan moo tax nga bàyyi fa boobu indi bi?
Léegi nag cas boobu moo tax ma boole seen mbir yooyu noonu yëpp dugal si sànni jël alxuraan.
Loo bëgg a wax foofu?
Contradiction ya ca nekk ca biir, ay contradiction diw, contradiction yu dul jeex.
Très bien. Léegi alxuraan dafa ne Yàlla, waa déglu, alxuraan da ne inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bi, man de du ma jéggale, du ma jéggale.
Te jógewul ci Yàlla.
Loolu dafa leer. Je ne pardonne pas ku ma bokkaal. Ba pare ne inna laa yaxfiru zunuba jamii'an, lépp laay jéggale. Loolu lu mu doon?
Léegi yow ci biir alxuraan nga bëgg a indi contradiction. Yàlla, Yàlla.
Mënuma laa laaj nga may laaj, loolu lan la?
Waaw, dama ne yow.
Loolu lan la? Loolu lan la?
Waaw, sëñ bi, Yàlla waxul loolu képp nag, sëñ bi.
Lu mu waxaat?
Munoo wax ne loolu contradiction. Yàlla wax na ne la bokkaalekat yi bu ñu duggee safara duñ fa génn.
Waxuma
Kon Yàlla indi la ay exception, ay.
Ay jéggale laa lay wax, waxuma bokkaale. Dama ne Yàlla dana du jéggale ku ko bokkaale.
Xaaral, xaaral, xaaral ma arrêté temps bi 2 secondes, Ibra Faty, comme ça mu comprendre. Xorom, ba mu lay poser question, ba nga koy poser question, moom dafa tontu si saa si, maanaam waaw wala déet, nekkul woon di tawlil, maanaam nekkul woon di développer. S'il te plaît, temps wam la, foog ngay tontu question yi de façon directe. Bu fekkee da ngay kii rek.
Du ma wax, s'il te plaît, du ma wax nu may répondre. Ay question la, doo ma wax naa ma damay wax waaw wala déet. Du, non, non, du répondre noonu question.
Xorom, da ngay def ndànk. Mënuma laa laaj nga may wax bu bokkaale kat yi duggee safara. Man xam naa ne dañuy dugg safara. Dama ne Yàlla dane du jéggale bokkaale. Maam mu leer, du ma jéggale. La inna laaha, naka Yàlla, laa yaxfiru, du jéggale, an yushraka, ci ñu koy bokkaale. Waaye yaxfiru, te dana jéggale, maa duna zalika, lu wuuteeg loolu. Xam nga loolu dafa leer. Nee na du ma jéggale bi, mais lu dul bii danaa ko jéggale. Ba mu yàgg mu ne laa taxnatu min rahmatillahi, bu leen naagu, inna laaha, naka Yàlla, yaxfiru, day jéggale, zunuba, bàkkaar yi, jamiihan, yëpp yëpp yëpp. Léegi fii dane du ma jéggale bi, fii mu ne damay jéggale lépp.
Waaw, Ibra Faty, Ibra Faty, Ibra Faty, Yàlla bu la waxee fii ba pare, waaw, déglul, Yàlla bu la waxee fii dara ba pare ñëw indil ay exception, ça veut dire que ñu exception yooyu mu la indil, bu waxee jamiyaan, exception yooyu bokkuñu ci.
Déedéet, jamiihan la wax, lépp la wax, waxul ci exception fii kay.
Waaw, dama ne exception yi mu wax ne ku ko def.
Fii waxut excepté, dana lépp.
Yow bokkoo ci jamiihan boobu.
Léegi loolu lu koy prouver?
Waaw, mais li koy prouver mooy wax ji, lii dafa leer, sëñ bi.
Comme lan? Da ngay tontu nag, da ngay tontu mu leer nag.
Waaw, mais dama ne la wax ji moo koy prouver, parce que yow wax nañ la, ma ne Yàlla wax na la ñi nga xamante ne bii nii ñoom buñ duggee safara duñ génn. Léegi ñooñu jamee xan boobu ñooñu bokkuñu ci, parce que Yàlla wax na ne ñooñu safara lañ jëm.
Fan la ko waxee?
Waaw, mais sëñ, waaw, Ibra Faty, non mais arrête quand même. Li ngay li sa laaj yi du question. Yow da ngay indi instant yi contradiction ci biir, da nga bëgg a indi contradiction ci biir alxuraan.
Déedéet, yow yaa bëgg a indi contradiction ci xadis. Ma ne la loolu du contradiction, nga ne par force contradiction la. Ma ne la kon buñ ko relaté woon la même chose ci alxuraan, da ngay jàpp ne man xam naa ne loolu du contradiction.
Déedéet. Déedéet, déedéet. Léegi yow alxuraan nga bëgg a tëgg.
Léegi may ma ma développé foofu, comme que yow laaj naa la nangu woo tontu. Dama ne xadis bu dikkee yu bëri ñëw ci, dañuy xam ñun nan lañ koy jamoo, nan lañ koy boolee ba génne ci résultat bi.
Comme hadis bii di wane ne yonent bi mës a bind, di wane ne yonent bi dane kaa leen ma bind leen, moo tax nga dégg ci ne yonent bi day wax ñi ñi di bind. Mais bu waxee ñu bind, buñ dikkee dañ naan lii kan moo ko bind? Dañ naan yonent bi, parce que moo ko wax ñu bind ko. Léegi nag comme Yàlla dane du ma jéggale lii, mais danaa jéggale leneen lu dul lii, ba mu yàgg mu ne lépp laay jéggale. Mais loolu kon dañuy xam ne lii ku ko deewaale la ko dul jéggal. Pourtant waxuñu ko de, Yàlla waxul kenn ku ko deewaale du ma la ko jéggal, koo koy dund daa du. Mais nit ñi ñoo ci xamee loolu, parce que Yàlla du def contradiction. Niki noonu wax yonent bi amul contradiction. Yow yaa bëgg attaqué sunna, xamul noo koy attaqué, nga bëgg ci génn contradiction, comme ni nga xamee ne kémit yi noonu la ñuy attaqué l'islam di ci génn contradiction. Maanaam même logique bi yëfër yi di jël ci Alxuraan, yow moom ngay jël ci sunna. Mais ñun ñi ci nekk di koy góorgóorlu di ci nab na bi, xam nañ ne lii du contradiction. Fii lii mooy sa problème, maanaam da ngay jàpp ay caaxaan bëgg koo def ak dëgg, comme ni nga xamee ne yow xam nga ne kémit bi day jàpp ay caaxaan fii ci Alxuraan bëgg koo def ak dëgg.
Ibra Faty, Ibra Faty, commencé nga lëntal nag de, parce que da nga jaaxle.
Déedéet, dama laa laaj Alxuraan jooju nuñ koy lijjantee, mënoo koo lijjanti. Kon kay bul jàpp ne contradiction la. Bu ñu waxee ñun suñuy xadis dag ñu koy laaj, ñun ñu ko jàng di ko jëfe
Waaw Ibra Faty, Ibra Faty, xam nga premier problème bi nga njëkk a def mooy Alxuraan. Yow fi mu toll nii, Alxuraan Yàlla ne bu jógee woon ci Yàlla di nga fekk ay contradiction. Moom nga bëgg a jël bëgg ko tëkkaleeg sax sa téere Buxaari bi, sëñ bi, yow tamit nag.
Man ba tey tëkkale wu ma ko de, Dama laa laaj ab laaj nga yaa ngeen da nga cee lot, tontu woo ko wala boo ci mënee tontu maa ngi lay déglu.
Ibra Faty, faut arrêter. Non, non, non. Sa waay, tontu naa la de. Li nga fi wax nii dafa leer. Loolu amul benn contradiction bu ci nekk, amul benn contradiction, amul.
Léegi nuñ koy firee?
Amul. Faut arrêter, amul.
Waaw, léegi ala dimbale leen ngeen laaj ko. Su ma ne la woon yow Ela, danaa jéggale lépp ba mu des nga wutal ma beneen xarit bu wuteeg man, maanaam nga wut beneen xarit te man may sa xarit, nga wutal ma beneen. Ba mu yàgg sax ma ne la loolu bu la dara def problème, man daal lépp sax laay jéggale. Mais nag naa ma, mais toi il faut être logique. Yow yaa ne ma woon bu ma la wutalee beneen xarit boole la ak moom doo ma ko jéggal, ba pare nga ne ma yow tey da nga may jéggal. Mais noonu nan laa koy comprendre? Alxuraan ci boppam moo la koy wax, mais yow jàngoo loolu, sëñ bi xorom na ngaa dëgëru fit.
Waaw, Alxuraan loolu kese la wax. Alxuraan indil na la ñi nga xam ne nee na la bu ñuy bokkaale, bu ñu duggee sawar duñ fa génn. Indil na la ko.
Léegi
Yow sëñ bi, sa waay, yow est-ce que ça va? Yow kii Ibra Faty.
Yow xoolal sa problème.
Yow li ma doon débattre ak yow neexut wallaahi.
Déedéet, déglul fii. Léegi bokkaalekat yi nga xam ne dañoo nekkoon.
Alkaati nee na li nga wax Yàlla waxu ko.
Alkaati yoonam nekku si, mais concentré wul ci sa la.
Waaw, da ngay dégg alkaati li ma wax moom bu paree na ci ñëw. Dama ne léegi Yàlla wax ne inna lazina amanu summa kafaru, ñi nga xam ne dañoo gëm ba mu pare weddaa, duggaat ci kufru, gëm leneen lu dul Yàlla, summa amanu daal di gëmaat, kon kay Yàlla jéggal na leen kufru googu ñu nekkoon. Léegi weddi Yàlla googu ñu nekkoon te Yàlla ne moom du jéggale ku koy bokkaale, léegi loolu nan nga koy def? Ba pare ñee tuub na ñëwaat duggaat. C'est que yow li nga dugg xamoo ko. Maanaam loolu du contradiction. Li muy wax mooy ku ko deewaale ñun dañ ciy xam.
Xoolal li ngay defaat, xoolal li ngay defaat, xoolal li ngay defaat. Yàlla ne du jóg, Yàlla ne du jéggale bokkaale. Yow léegi nga indi suma kafaru, kafaru ñoo xam ne ay kaafir, kaafir nga jaxase ko ak bokkaale kat fi mu toll nii.
Léegi Kaafir mooy lan?
Subhanallah. Kuy ma déglul, déglul, déglul.
Kaafir mooy lan?
Léegi xorom ñaa moo am 5 minutes de question. Xaaral xorom.
Kaafir mooy lan?
Non, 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 jox na sama temps question.
Waaw, ñëwal.
Voilà, léegi yow Ibra Faty, li ngay jaxase moo dul, li ngay jaxase munul nekk seen bi. Li ngay jaxase du benn. Instant bi nii yow sa bopp yaay jéem a indi ay contradiction ci biir Alxuraan.
Da ngay laaj wala da ngay wax nii rek?
Non, dama ne yow yaay jéem a indi contradiction ci biir Alxuraan. Xoolal li ngay jéem a def fi mu toll nii, naan ñi nga xam ne dañoo gëm weddi gëm, ñi nga xam ne dañoo gëm weddi dellu gëm weddi dellu gëm.
Yéen a ngi dégg wala?
Ñu ngi lay dégg, alkaati.
Xorom.
Waaw.
Ah ok.
Ah, da nga koy jàppale.
Dama foogoon nekkuma si kaw ko.
Alkaati, waxal, waxal sama temps boo bëggee wax.
Ah, da ngay joxe combat.
Waaw, sa waay, waaw, sa waay, yéen lu leen dal?
Non, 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 non.
Daa amul lu mu wax di mu naan joxe sama temps.
Khalil, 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 may ma. Xorom ñaa.
Hélas.
Xorom ñaa, xorom ñaa.
Mais hélas, yow est-ce que ça va?
Yow yaay déglu. Munoo fi yéeg nga ne da ngay débattre, nga ñu nekk di débat, nga nekk di débat, di waaj a yegg ci conclusion bi, nga ne keneen day ñëw wax. Boo paree ci débat bi, moom mu ñëw wax mu comme ñeneen ñi fi nekk, mais kenn du fi dugalaat keneen. Dégg, continue sa débat, bro. Waa li ngay def.
Waaye lan mooy seen problème ak alkaati ak xorom?
Mais de xorom li la El Hadj wax nag, li la El Hadj wax mooy dëgg
Boo paree
Samay sëriñ nii ci kaw samay sëriñ nii ci kaw sama neexoon ma
quoi. Bul defee noonu. Yow ñii ñu ngi xaar sànq ba léegi.
Dama ne Waaw, dama ne alkaati moo bi micro am, alkaati sama mbokk la.
naa jox Seydi Aliou.
Ma ne ko alkaati da nga bëgg a wax, mu ne waaw, ma ne ko waxal.
Non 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 El Hadj nu mu tuddati?
Xoolal ni ñu bëree mbokk.
Xorom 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 Xorom, bàyyi li ngay def.
Xoolal ni ñu bëree ay mbokk. Maa ëpp mbokk fop.
Bu fekkee ne mënatoo tenir ba débat bi, bàyyil alkaati mu continuer wala ñu jël ñi ñu bàyyi geneen ñi ñeneen ñi wax, mais bul def ni continuer ba bëgg a jëlaat keneen.
Nabi sama baa ngi nii tardé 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 nag waroon naa fekk ma pare.
Nabi Nabi, Man maa am, ma ne man maa am droit poser question al yi Ibra Faty fi mu toll nii nag.
Waaw. Non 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 Mais lu amoo droit joxewaat keneen kooku, modérateur bi moom moo war a xool ndax da koy jox keneen.
Non, man waxuma waxuma
Loolu amoo ci droit parce que alkaati li mu waroon wax wax na ko.
Man waxuma.
Non, dama gis alkaati ubbi micro am, ma laaj ko ba xam dafa bëgg wax.
Non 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 Non, loolu modérateur moo am droit séddale feneen, mais tant que seen débat jeexagul, kooku du maandute quoi.
Boo xam ne fu ne lay woote ndimbal, fu ne jox leen alkaati yi ma wax.
Non mais déedéet, mais xam nga tamit lii tamit sëñ bi sa waay, man lii day nuru sax, xaw ma nu mu demee noonu, mais daal.
Mais amatuma lu ma laaj rek, mais amatuma lu ma laaj rek. Xool sa
Waaw, mais dama ne waaw, déglul, waaye déglul sëñ bi, déglul rek, déglul, déglul. Yow li nga fi mujjee léegi mooy di dem ci alxuraan di jëm indi ay contradiction ci biir alxuraan. Nga ne yàlla ne yàlla, déglul, nga ne yàlla ne day jéggale bàkkaar yëpp ba pare, maanaam te bokkaale, maanaam bokkaale kat moom safara lay dugg, du fa génn. Loolu wax bu leer la bu ñëpp comprendre. Yow nga ne ñi nga xam ne léegi dañoo gëm weddi, gëm weddi, maanaam dellu weddi dellu gëm, nga ne léegi ñooñu bi ñu weddee ay bokkaalekat lañ. Déedéet, kaafir ak bokkaalekat du benn. Bokkaalekat mooy ki nga xam ne nee na gëm na yàlla ba pare di bokkaale yàlla ci ay mbir, di bokkaale yàlla ci ay àtte, di bokkaale yàlla ci bu ko yàlla waxee, bu yàlla waxee lii, nit ñi wax lii, li nit ki wax lay def, bàyyi li yàlla wax, te moom nee na ab jullit la. Kooku mooy ab bokkaalekat. Sëñ bi, il faut ñu bañ a jaxase, maanaam jaxase mbir yi. Ibra Faty, li ngay def nii xam nga ko bu baax, da ngay jëm a indi ay contradiction ci biir alxuraan, te alxuraan amul benn contradiction, ci yàlla la jógee. Seen xaddis yi moo am contradiction, seen téere Buxaari bii moo am contradiction yu bare bari ci biir, parce que jógewul ci yàlla, jógewul ci yàlla. Seen téere yi moo am contradiction. Léegi yow nga bëgg ne contradiction yooyu c'est normal, léegi bëgg ñëw ci biir alxuraan, bëgg ne alxuraan aussi dafa am ay contradiction ci biir. Xam nga li mooy weddi ne téere alxuraan ci boppam ci yàlla la jóge. Lii mooy weddi ne téere alxuraan ci yàlla la jóge.
Mën naa laa laaj foofu dara comme que amatoo loo wax. Yàlla moo ne musrikoon yi ci boppam ñooy ay kaafiroon.
Amatuma lu ma wax.
Man moo tax ma ne ñooñu benn yàlla moo ko wax ci alxuraan de, soo bëggee ma liiral la aaya bi.
Waaw, musrik, waaw, musrik kuy bokkale yàlla kay, sëñ bi. Kuy bokkale yàlla.
Waa léegi ma ne la Inna llaziina kafaru day kaas.
Waa léegi yow
Yàlla kay moo ne ñi gëmoon léegi ñi doon ñi nekk musrik yi ci boppam ñooy kaafir yi. Léegi bu ñu nekkee kaafir ba mu yàgg ñu nekkaat jullit, nekkaat kaafir, dellu ca bokkaale ga, ñëwaat. Léegi nga ne ma lan yàlla day jéggale, bu ñëwaatee moom it mu jéggal, te moom waxoon na ne du ma jéggal bokkaale. Léegi noo koy lijjantee?
Waa léegi yow la moo tax nga ne loolu contradiction la?
Waxuma ne contradiction da, yow yaa xool suñu hadis gis ci lu mel noonu nga ne contradiction. Léegi lii noo ma koy lijjantilee laa la laaj.
Déedéet. Ibra Mais Ibra Faty, Ibra Faty, xam nga li ma metti leen non, Ibra Faty, sama temps la, déglul.
Baal bi ma la laaj nag ñu may accusé. Nooy
Li ma metti leen la, lu tax ngay jël alxuraan di ko tëkkale ak seen téere xaddis yi banaan dafa ba banaan non attends nga ne
Wala metti sama yoon nekk. Ñoom ñaar laa yemale parce que ñoom ñaar ñëpp ci yàlla lañ jóge.
Déedéet, seen kon seen xaddis yi téere la boo xam ne yàlla moo ko wàccee.
Ay wax la lu jóge ci yàlla ni mu wax yoo woon.
Déedéet. Dama ne ndax téere Buxaari téere la bu yàlla wàccee bu nit ñi war a topp?
Téere bu jóge ca yàlla la, téere bu jóge ca yàlla, ndax lu ci nekk yàlla la jóge.
Téere Buxaari Téere Buxaari man téere Buxaari téere bu jóge ci yàlla la.
Maa ko Maa ko wax, waaw.
Subhanallah.
Léegi da nga koy weddi, weddi ko.
Téere muslim, waa defal ndànk, téere muslim tamit téere bu jóge ci yàlla la.
Téere xadis yëpp ci yàlla lañ jóge.
Téere muslim tamit ci yàlla la jóge.
Boole ci Ibnu Maaja ak Daara mi ak yeneen ak yeneen.
Téere Muwatta, Ibnu Maaja, yooyu noonu yëpp ci yàlla la jóge.
Waaye xanaa da ngaa bëgg ma wax ko ci français? Yes, oui, ça vient du Seigneur. Leer na, da nga koy weddi.
Non, Waxu ci wolof, waxu ci wolof ma dégg.
Waa enregistré loolu. Dama ne xorom lépp loo xam ne ni waxi yónnent bi la ñu bind ko ci xadis yi, ci yàlla la jóge, parce que yàlla moo ne mooy
Déedéet, waxuma loolu de, déglul, déglul. Dama ne téere Buxaari ak téere muslim ak téere Muwatta ak téere kii nu mu tuddee sax, ñoom ñëpp seen téere yëpp ci yàlla la jóge.
Xadis yi ca nekk ci yàlla la jóge, waaw.
Seen téere yi ci yàlla la jóge, d'accord. Jëlee mbokk yi, 409 personnes. Kon ginnaaw alxuraan, yàlla bi mu yónnee yonent yàlla moo xam mu indi alxuraan ba pare, am na yeneen yonent yu ñëw indi yeneen téere yoo xam ne ñun dañ ko war a topp. Dégg ngeen bu baax.
Waaw, léegi sa temps jeex na.
Asalaamaaleykum.
Sa temps jeex na, yaa ngi daw, waxul loolu.
Bul daw de, bul daw de, man mënoo maa sosal de. Li nga wax da ngay dagg ay vidéo di ma sosal, waaye loolu du problème. Boo ko defee maa ngi lay xaar. Dama ne la léegi.
Daf li muy def nii Li muy def nii xam nañ ko. Léegi xaaral ma joxaat la sa temps yow it.
Très bien, léegi nag na nga ubbi sa micro am ngaru koo tontu. Dama ne.
Yow nga wax fi lu leer, yow nga ne Buxaari téere Yàlla la yor, Muslim téere Yàlla.
Waaw, léegi sa temps jeex na.
Seen débat bi xam-xamewul de, xam-xamewul dara nag.
Waaw, yow da ngaa mas a gis xorom wax xam-xam. Man lii damay wàcc sama niveau, man leer na man damay wàcc sama niveau ndax xorom mii mënu maa wax ak moom débat bu xam-xamee. Léegi xorom dama lay delloo ci alxuraan.
Waxoo fi dara, jarul nga koy sànni xorom.
Attends, Khalil Rahman, Khalil Rahman, alkaati, boo fi ubbi waatee sa micro dama lay wàccee. Fii live bi ñi ñooy débat, du yow yaa débat.
Loolu rek nga mën, ñàkk nga fayda trop. Wàcce ma, loolu rek nga mën. Tous xamoo ko waxee nga ne
Waaw, boo fi xuloo tamit nag waaye buñ ko saafara ngay jooy.
Waaye bàyyi alkaati nga ne da koy wàcce, lu sa problème?
Xoola, day daw de, dimbale leen bu ko wàccee de.
Ci temps wu jàmbur la nekk di wax.
Boo ko wàccee xorom day wàcc.
Dama jox temps Ibra Faati, du ubbi micro am di ko dagg.
Non, man Man sax damay wàcc parce que waxoo leen fii dara.
Nekkul moom mooy débat. Waa wàcce.
Alkaati, boo wàccee xorom day wàcc, dimbale ma ngir Yàlla.
Non, xaaral Xaaral, léegi alkaati, alkaati.
Sonn nañ ci déglu bi quoi.
Alkaati, yow yow sànq newoon nga da nga bëgg débat ak Ibra Faati.
Ok, jaa ngeen jëf.
Pare nga pour débattre ak moom wala kenn ci mbokk yi ne ci kaw, ñoom Seydina Ali na ngi fi, gaa yaa ngi fi, ba ci Xaadimul Quran aussi.
Exactement.
Léegi léegi na Ma bàyyi ma eggale sama temps bi, après ngeen commentaire ñu ñëw ci loolu.
Pare nga pour débat ak ñoom? Waaw, d'accord, waaw.
Ndax dama bañ xorom jaaree fa wala xu daal, xam nga xorom day mën a
Am nga
wala xu. Léegi xorom saa juróom saa delloo leen ma saa 5 minute.
Waaw.
Xorom.
Ibra Faati kaw kaw dëgg la.
Yàlla daa wax ci sóoratul Fusilat, damaa xamul nag comme yéen ay numéro ngeen jàpp. Sóoratul Fusilat defe naa mooy 41. Xul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya anama ilahukum ilahun waxidun fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa waylun toskare lil mushrikina, ñeel na bokkaalekat Yàlla yi. Waaye Yàlla, bokkaalekat yooyu ñooy ñan? Allazina laa yutuuna zakata, mooy ñi nga xam ne duñ joxe azaka, wa hum ñoom day billaaxirati hum kaafiruuna, dañoo weddi. Kon kay ay kaafir lañ, bokkaalekat yi ñooy kaafir yi. Léegi Yàlla nee na du jéggale bokkaalekat. Yaa ngi dégg ba mu neex ko mu ne inna lazina amanu summa kafaru summa amanu, ñëwaat gëm, kon seede na leen seenu ngëm. Léegi loolu noo ma koy lijjantilee? Tontu ma ngir Yàlla.
Voilà, léegi mën naa, xam nga yow parti boobu rek nga ñëw maanaam léegi yow Waaw, déglul Ibra Faati.
Tontu laa wax. Question réponse la de.
Waaw, xam nga da ngaa ñëw nga indi critère bokkaale voilà.
Dama ne la maanaam Yàlla lu tax mu ne du ma jéggale bokkaale, du ma ko jéggale la wax, laa yaxfiru, du jéggale. Ba mu neex ko mu ne damay jéggale bàkkaar yëpp, ba pare ne ñii dañoo ay musrikoon lañ, ba léegi weddi nañ bis pinc, kon kay ay kaafir lañ. Léegi kaafir yooyu
Waaw, loolu moo lay waaw, léegi loolu moo lay wane ne jé maanaam bàkkaar yëpp, bu waxee bàkkaar yëpp, musrikuuna yi bokkuñu ci. Sëñ bi Ibra Faati, xanaa yow xanaa booy wax doo déglu sa bopp.
Musrikoon yooyu lan moo tax ñu dikkaat gëmaat ba pare delluwaat ci bokkaale?
Ibra Faati, xanaa déggoo li ma la wax?
Waaye tontu rek bul ma.
Ma ne exception, Yàlla indi na la exception bi.
De Yàlla dana woon du ma jéggal, ba mu yàgg ñee ñëw duggaat ci lislaam, kon jéggal na leen. Ba mu yàgg ñu delluwaat ci kéefar, ba mu neex leen ñu dégg ñu génnaat duggaat ci lislaam, ba mu neex leen ñu génnaat. Loolu noo koy lijjantee te Yàlla waxoon na ne du jéggale bokkaale gi, ba pare ñiy jéggal nañu bañ duggaat ci lislaam?
Waaw, mais waay Ibra Faati, xanaa déggoo li ma lay expliqué? Ibra Faati, xam nga Yàlla dafa wax mu ne bu leen dee mukk te nekku leen ay muslim. Nit ki fii léegi mi ngi dund, nit ki fii léegi mi ngi dund, ah, fii léegi mi ngi dund, moom moo mën a changer boppam. Maanaam nit ki nga xam ne dafa nekk bokkaale ba faatu ci bokkaale, kooku Yàlla boolewu ko ci maanaam ci maanaam
Fan la Yàlla waxee ko ci faatu? Fan la Yàlla waxee ko ci faatu?
Waaw, mais dama ne waaw, yow yaa loolu kay li koy wax mooy maanaam ki nga xam ne maanaam bu leen faatu te nekku leen ay muslim.
Déedéet, loolu nga ma tere woon de, bi ma ne Yàlla nee na yonent bi yaay leeral alxuraan, dama ne kon leerut ci ñun, nga ne ma.
Waaye ma ne lii du ay question de leeral, lii du leeral. Ibra Faati, lii du leeral.
Déedéet, maanaam Même logique bi nga toppoon da nga may Indil, waa déglu, da nga may indil fu Yàlla waxee ne ku deewaale wut bokkaale mën naa la koo jégal, waaye ku ko deewaale du ma la ko jégal.
Lii ay aaya yu nekk ci lii du leeral.
Yàlla dane du ma jéggale bokkaale rek, moom waxut ay deewaale ñàkk deewaale.
Waa léegi bu Yàlla waxee Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ça veut dire que yow muslim nga war a deewaale pour mucc. Ibra Faati.
Léegi loolu lu muy tekki?
Wala bu leen dee mukk te nekku leen ay muslim.
Waaw.
Waaw.
Léegi loolu lu mu jot ak bokkaale?
Waaw, mais dama ne yow, waaw, dama ne Yàlla dafa wax ci yoon Yàlla Ibrahim, maanaam bi muy wax, bi mu naan Ibrahim nekkul woon.
Xam naa loolu, wax nga ko ba pare. Dama ne lu mu Bokkaale dama ne Yàlla du ko
Waaye déglul. Waaye déglul, waaye déglul, waaye déglul. Nekkul woon Ibrahima nekkul woon nasaraan, nekkul woon yahud. Moom li mu nekkoon mooy, déglul, moom li mu nekkoon mooy xanifan musliman.
Sama temps bi lay Laajuma la lu maam Ibrahima nekkoon, dama ne Yàlla nee du jéggale bokkaale ba pare ne damay jéggale bàkkaar yëpp.
Subhanallah. Loolu dama laaj may tontu yaa
Loolu contradiction la wala bu dul contradiction noo ma koy
Kii bokkaale bokku ci, kii bokkaale ba faatu ba dee bokku ci. Ibra Faati.
Loolu lan mooy dalil bi? Loolu lan mooy dalil bi?
Waa, mais sëñ bi yow, parce que Yàlla wax na ne la ne moom du jéggale bàkkaaru bokkaale ba pare, loolu mooy dalil bi.
Waaye dana day jéggale lépp après.
Waaw, mais lépp boobu nag li lay war a ne bokkaalekat bi bokku ci, parce que Yàlla wax na ne moom safara la jëm su ko deewaalee. Ibra Faati, Yow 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 woo quoi.
Lépp nga ne bokku ci. Lépp. Ah, kon lépp Déedéet, déedéet, xam nga léegi bi ma waxee ne bind mën nañ laa bindal te fekk yaa ko bind, da nga ne ma lépp. Yow yaa ne lépp.
Xoolal fi nga yóbbuwaat wax ji. Waaw, déedéet, xoolal fi nga yóbbuwaat wax ji.
Léegi lépp kon am na lu muy waa déglu lépp. Waa déglul, sama temps la. Lépp da nga ne lépp am na lu ci bokkut te Yàlla lépp la wax, du dafay baale jamihan mbooleem seen.
Mais Parce que Yàlla daf laa wax ñim dul baal ñan lañ. Ibra Faati, yow tamit nag, Yàlla wax na la ñim dul baal.
Waaw, ba pare da bi mu ñëwaatee da ne damay baal lépp léegi.
Loolu du contradiction.
Waa gars yi, est-ce que déglu ngeen li ma wax?
Mais yow yaa yow kay yow yaa fi mu toll nii, yow yaa dégg, loolu du contradiction.
Waa déglul, su ma ne la woon damay baale lépp ba ma ñëwaat ne la du ma baale lii, loolu ma wax contradiction la man wala du contradiction?
Waaw, mais nag Yàlla nag waxul loolu kese yam ci. Yàlla daf la wax ñim dul baal ñan lañ, daf la kaa wax. Bu la ko waxul woon ñu mën a xam.
Fan la waxee ne ñii du ma leen baal? Indil ma leen.
Waaw, mais daf ne la bokkaalekat yi bu ñu duggee sawara duñ fa génn, ñooñu Yàlla du leen baal.
Déedéet, xam nga waxuma ko dugg safara ba pare kuñ baal ak kuñ baal. Dama ne Yàlla dane baakaar yépp laay baale, yépp, jamihan. Dégg nga, jamihan mooy mbooleem, mbooleem. Yow yaa weddi Yàlla fii ne Yàlla am na lu mu ci génne. Léegi ba pare ne fee mu ne du ma jéggale, du ma bokkaale, waaye lu dul loolu danaa ko jégal. Ñaari aay yu bokkul la. Léegi ñaari yooyu dañoo safaanoo wala bu dee safaanoo noo ma koy lijjantilee?
Waaye mais voilà, jërëjëf.
te
Léegi tëjee, léegi xaaral, dama ne.
Temps bi jeex na, Ibra Faati xorom ñaa bi mooy sa
Daa tontu wut kat nag, day wër wër loo rek.
Voilà, Sa micro nag, s'il te plaît, yow.
Waaw, def da ngay tey, dama nekk di wax, bàyyil après nga wax, defal nànk. Man li may wax matul sax 10 secondes nga ne da ngay sama kaw nii yàlla.
Léegi xoola. Moom day wër wër loo. Joxeel temps bi mu circuler rek.
Léegi xorom ñaa bii mooy sa dernière prise de parole, comme ça ñu écouter. En plus midi jot na, da nga war a liggéey. Nee nga démb midi ngay commencé, donc midi jot na, foog nga dem liggéey.
Jaaxal na ma trop tey jii de moom.
Comme ça comme ça alkaati ñëw mu ñu mën a continuer débat bi si beneen
Man kay sama liggéey bi dafa tardé fi mu ne nii sax, billaay.
Vraiment. Léegi xorom ñaa bi mooy sa dernière prise de parole, vas-y, on t'écoute, 5 minutes.
Léegi mbokk yi, dégg ngeen nee na Waaw, sëñ bi déglu, nee na alxuraan ci boobu dafa am contradiction.
Amul lu mu laaj.
Yaa ko wax, Ibra Faati, ñëpp di ko dégg, nga ne loolu contradiction lay nuru. Yow yaa ko wax.
Waxuma ko de, yaa may sosal de, waxuma ko de.
Waa léegi loo wax? Waxal li nga wax, wax ko.
Dama ne la ñaari ay yooyu noo ma koy lijjantilee yow?
Waxal ñaari ay, wax ko.
Yàlla nee na damay jéggale bàkkaar yépp, daa di ñëwaat ne du ma jéggale bàkkaar bii. Loolu noo ma koy lijjantilee?
Waaw, yow bàkkaar yëpp, ça va, bu ne la du ma jéggale bàkkaar bii, xamal ne yow Yàlla wax na la exception li nga xamante ne bii nii moom nee na du ko jéggale. Loolu kay bokkul ci li muy wax ne lépp. Ibra Faati, yow, est-ce que ça va? Nga bëgg a ñëw ne bii contradiction la.
Lépp moom Lépp bàyyiwul dara, sëñ bi.
Subhanallah, man de man damaa waaru man.
Waaye xaaral ma joxe exemple yi ma jox.
Waa léegi
Su ma ne leen woon wàcceel ma ñëpp, su ma ne leen woon nabi wàcceel ma ñëpp, ba mu yàgg ma ne la nabi bàyyil ma fi Sidi Ali, kon kay damaa def contradiction ndax ñëpp laa waxoon.
ma baax sa kaw tuuti. Allahu akbar. Waa de, waa léegi tey sa micro. Léegi dama ne su ma ñëwee ma ne ramasser ma mbooloo mi yëpp, waaye nag ba mu des kii. Mbooloo mi yëpp laa wax de, waaye dama cee teg ba mu des kii. Yàlla loolu lay wax nag, Yàlla de moom.
Waxul waaye de, Yàlla waxul waaye de.
Waa.
Yow yaa wax waaye, yaa sosal Yàlla fi.
Non, vraiment, vraiment, tey sama sëriñ xorom Man daal xam naa boo moytu tam ma génnaat foofu ma bokkoon. Sëñ bi daal xam naa dama koy jëliwaat.
Non non Non, waaye Nabi, non, Nabi, man waxuma pour nit ñi. Non, dama ne déglu leen Nabi.
Non.
Nabi.
Non, man kay fu mu ne nii jébbalu bi ma defoon maa ngi koy xoolaat de.
Nabi. Nabi. Nabi, waaw, mais Nabi, déglu. Nabi, kii li muy jéem a wax.
Nabi, bul yàq laay bi waaye yow tamit ah.
Waaw kon baax na xaaral ma tëj sama micro, noppi naa.
Kii li muy jéem a wax day jéem a indi Day jéem a indi Day jéem a indi contradiction ci biir alxuraan, alors que déglu leen bu baax a baax a baax li nga xamante ne bii nii, maanaam Yàlla bu ñëwee ne moom du jéggale bàkkaaru bokkaale, du ko jéggale, du jéggale bàkkaaru bokkaale, ba pare mu ñëw feneen ne la day jéggale bàkkaar yëpp.
Noppi naa.
Waa kon kay xam nga ne Yàlla moom day jéggale bàkkaar yëpp ba mu des bu bokkaale kat bi, bokkaale du ko jéggale. Yow nga bëgg ne lépp loolu bokkaale bi sax da ciy dugg. Léegi bokkaale ku ko deewaale, Yàlla du safara nga jëm te doo fa génn. Wax jooju du changé, mën amul contradiction ak maanaam Yàlla ne bàkkaar yëpp lay jéggale. Li nga amul benn contradiction bu si nekk. Yow yaa ci gis yow mi ciy jéem a ut contradiction, yow yaa ciy gis contradiction, mais amul contradiction, amul. Ubbi sa micro, amul. Ibra Fall.
Léegi bu Yàlla ne lépp lépp googu nan lañ koy dégg? Bàyyi na dara, est-ce que?
Yàlla bu la waxee lépp, mais wax na la ña nga xam ne bokkuñu ci lépp loolu. Ibra Faati.
Tontoo goole dama ne Yàlla bu ne lépp lépp laay def, lépp laay baale, est-ce que lépp googu am na benn exception bu ca génn?
Lim li wax na la la nga xam ne moo ci génn, wax na la ko.
Déedéet, man loolu du même aaya bi, aaya yu bokkut la, fi ñu nekk sax bokkut. Daa am benn aaya bu ne lépp laa lay baal.
Mais wax na la li ci génn. Yow it Ibra Faati, même ay bu fekkee fi ñu nekk bokkul, Yàlla wax na la la nga xam ne du ko jéggale, wax na la ko.
Déedéet.
Loolu mënta bokk ci li Yàlla di wax ne damay jéggale bàkkaar yëpp.
Waxul ne lii dama ko ciy génne. Xoola, aaya bee nekkul exception, waxut ne li may jéggale de bokkaale bu bokk ci, dane du ma jéggale bokkaale, daal di ñëwaat fii ne lépp lay jéggale. Léegi loolu noo koy lijjanti? Man xam naa ne mënoo koo lijjanti parce que.
Ba waaye ma ne bañ a lijjanti yow wax ji amul leen lu si lënt bañ koy lijjanti, dafa lëntul bañ koy lijjanti ci boppam. Yow yaa ci am lënt parce que yow Ibra Faati, wax dëgg fa Yàlla, maanaam.
Non, bu def attaque personnelle.
Xelu ci boppam, xelu ci boppam dafa des tuuti. Déglu rek. Déglu.
Bu def attaque personnelle.
Non, attaque ma personnel la, dama ne maanaam xelu dafa baax. Ibra Faati, yow bu fekkee da ngaa am lënt ci lii, wallahi Ibra Faati, tëjul ci néeg, maanaam nga réviser waat sa bopp bu baax. Bu fekkee yow sa bopp da nga am lënt dëgg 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 ci lii laa wax de. Xaw ma nag da ngay laaj nii pour piège wala dara, mais dama ne bu dee da ngaa am lënt ci lii dëgg dëgg dëgg, demal xoolaat sa bopp, sëñ bi.
Dag may wax fi mu ne nii de laaj
Yàlla wax la, defal ndànk, defal ndànk. Yàlla wax la, waa Yàlla wax la li nga xam ne du ko jéggale, du ko baale, muy bokkaale. Yàlla wax na la ko. Bu ñëwee ne la day jéggale bàkkaar yëpp, ça veut dire que bu bokkaale moom bokkul ci bàkkaar yooyu noonu yëpp muy jéggale, bokku ci. Lii wax ju leer la, sëñ bi.
Léegi parce que temps jeex na, baal ma jël leeral li ma bëgg.
Exactement, lii mooy dernière prise de parole bi ah.
Voilà, léegi yéen ñëpp xam ngeen ne alxuraan dafa leer naññ naññ naññ, amul benn waa tey sa micro bi, amul benn jafe-jafe. Waaye ñoom ñu dof dof lu dañ leen di faj ci maanaam ci seen feebar biñ feebar, ndax ni mu mën a demee ci xadis daan ne ñaar yi dañoo contradictoire, te ñaar yooyu contradictoire uñ. Mu xaddisuun yi nekk fii, sama sëriñ yi mën nañ la koo jamxul ba xam ne xadis bii lii lañ ci jublu, mu lànk loola. Boo demee ci alxuraan indil ko même logique boobu, day am problème, ndax Yàlla waxul ne inna laa yaxfiru zunuba jamihan ila shirk, déedéet, defut istisna, defut exception, dane laa tax na tu bu leen naagu men rahmatillahi, ci yërmande Yàlla. Ñu ne ko lu tax? Mu ne inna laaha, naka Yàlla day yaxfiru, day jéggale az zunuba, bàkkaar yi. Ñu ne ko yan mbaa am na buñ mu ne jamihan, lépp. Yàlla ne lépp, xorom ne par force am Yàlla waxul lépp, xorom weddi ne suñ borom fii. Yàlla dem feneen ne inna Allaha, naka Yàlla de laa yaxfiru, du jéggale. Xam nga waxul ne il illa fee, indiwut exception, daa ñëwaat beneen jumla, maanaam beneen phrase ne man duma jéggale lii, te fee ne dama ne damay jéggale bàkkaar yépp, jamihan, lépp lay tekk, bàyyiwul dara, lépp, bàyyiwul dara. Sëñ bi, su ma ne loon wàcceel ma ñëpp, kenn du fi des. Mu dem feneen ndax ne inna Allaha, Yàlla day laa yaxfiru, du jéggale, du jéggale an yushraka bihi, ci ñu bokkaale ko. Boo yemee ci zahir bi comme yéen ni ngeen di def nii, di dem ci traduction yi, da nga naan lii contradiction la, waaye wallahi du contradiction. Boo laajoon Seydi Halimi wala Xaadimul Quran, danañ la wax ne du contradiction, daa am nañ koy def, te loolu yónnent bee ko jàngale.
Alxuraan yonent bi ñu ko jàngal. Fi mu ne nii loolu boo yemee foofu, wallaahi da ngay wiiri wiiri di jaari ndaar di jéem a leeral jël place yonent bi bu boobaa, waaye li nga bañal yonent bi yow moom ngay mujj di def, parce que Alxuraan waxul fenn exception bés def na lépp ba pare ñëwaat fi ne lee moom du ma ko jéggale, fee mu ne lépp laa jéggale. Mais képp koo xam ne nii sam xelum kese ngay jëfandikoo comme ni kémit yi di def, xam naa lii contradiction la. Waaw, du contradiction kon.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.